Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum suñu mbokk internetu Feeling Dakar TV ak Sénégal 7. Tey ñu ngi fi nga xamante ni ba mooy kër Père Lamine. Je pense que ni miin nañ ko. Tey moom lañ bëgg a waxtaan ak moom, accident bi nga xamante ni defoon na ko keroog bi mu jógee fi nga xamante ni moom mooy Diamniadio di ñibbisi. Naam, coow li bari na, looloo tax tey ñu ñëw fas yéene waxtaan ak moom. Balaa boobu dama koy jox mu nuyoog mbokk yi, après ñu ko moom ci waxtaan bi. Père, maa leen di la ziar bu baax a baax.
Balaa ma lay fay. Coow li bari li, lan moo ko bari? Soo mënee tontu ci loolu ba pare, ma soog a defanteeg yow.
Xamoo lu waral coow li, yaa ngi ma ko doon wax sànq.
Sànq lan laa la wax? Wax ko, firi ko, parce que dañu jàkkaarloog tey.
D'accord, comme ni nga ne maanaam sénégalais am na ñu bari ñu naan ay da nga tricher wala da nga bëgg buzz, loolu waral accident bi.
Accident man dinaa ko wut, dinaa ko wutee buzz. Yow xam nga xamante ne man su ma soxla woon buzz, damay des ci liggéey bi ma ñëpp xamee. Théâtre bi, te mën naa ci buzz ba mu saf sap, parce que sama métier xam naa ko. Waaw, du ma ko weccoog lenn. Waaw, ay buzz yi xale yoo ko yore. Waaw, man weesu naa samay at, franchement, ku dépassé 70 ans di wut buzz, xaw ma looy wuti ci àddina.
Dëgg la. Waaw, ba ñu doon diggalaatal tuuti ci accident bi ni mu demee.
Waaw, accident bi, bi ñuy jógee Arena, dañ fa jógee di ñibbisi. Ñu wutal ma benn 4x4 pour mu déposer ma. Léegi bi ñu ñëwee, ñëw ba ci diggu yoon wi, am na benn chauffeur boo xam ne franchement dañ ko bëggoon doubler. Bon, mu bañ a wéeru quoi, c'est-à-dire wàcce yoon nga xam ne nii ñoo ko doon doubler. Mu nekkoon ci yoon wi, daal di ñu kale. Chauffeur ba corné ko, corné ko, corné ko, mu taxaw rek moom fi mu taxaw. C'est-à-dire muy daw fi muy daw quoi, continuer. Alors muy dem, ñu koy wut a doubler. Léegi buñ koy wut a doubler, au lieu mu may ñu espace pour ñu doubler ko, non, mu gën a serré à sa gauche, empêche ñu ñun ñu jàll. Maa xamul lu mu doon wut. Parce que loolu, ku mën dawal dëgg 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 du ko def, parce que xam ne li ko ciy fekk. Alors li ko ciy fekk te ñëpp deviné ko. Ma yegg ci rapidement, wax leen li nga xam ne nii noonu la affaire bi demee. Ñu daal, suñ chauffeur dafa continuer insister pour doubler ko. Waa ji di gën a déporter vers notre gauche. Donc ni mu doon demee noonu, chauffeur bi jékki-jékki di yéeg pour doubler ko. Mu di ko coincé ci la oto bi jàllee ci ne beneen côté bi. Donc mu sote naaw ba ci xaw ma fan. Vraiment daal di jàll de l'autre côté quoi, maanaam sens contraire bi nga xam ne moom leen doon demee. Moom mu mel na ku jëm Ndar. Alors ñun ñoo ngi doon wàcc sur Dakar. Donc ci noonu, oto bi ma duggoon ci la def tonneau une fois. Beneen bi mu doo contre le sol quoi. Contre tali bi, je veux dire. Glissé nag. Bi mu glissé, man maa ngi ci biir oto bi. Li ma fàttaliku mooy chauffeur bi ci boppam nee na ma: "Ah grand." Man ko ah, man ko mu ne ma day ndogal ñëw na, waaye là nañ wékku rek suñu borom. Man bi mu nee ma nañ wékku suñu borom, ci la pare ci wax ji.
Loolu après la.
Non, ci biir oto bi ñoo ngi wax man ak moom. Parce que bu tooxi doon ñëwee, sa présence d'esprit li mu la may rek noonu ngay doxale. Alors ñuy glisser di dem, mu wax loolu. Man pour man, fan la ñu dale ji moo nekkoon sam problème. Alors je me suis rappelé ñu ne yoon woowu foofu dafa bari ay rabeke yu kenn xamul. Ma xalaat yooyu automatiquement, je ne le nie pas. Je me suis dit: mais est-ce que du loolu, du affaire rabak, du affaire kii yi? Man xalaatuma sax li mu tëb sauté de l'autre côté ba defee nu, parce que tonneau, benn tonneau la def defee nu di ñu diri nag. Fan lañ doon jëm, Yàlla rek a xam. Dafa jékki-jékki rek daal di taxaw taxaw ba pare pivoter sur elle-même quoi, la voiture je veux dire. Bon, man sama présence d'esprit mooy naa fexe ba génn. Ndekete nit ñaa ngi doon wër pour génn ñu.
Moom la ñu njëkk a génne, le chauffeur, parce que il y avait un espace boo xam ni il y avait de l'espace pour ñu génn ko. Waaw, man nag dafa xamoon compliqué parce que porte bi dafa sécuriser boppam. Ñu jéem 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 tijji, mënuñu ko.
Kon yàgg nga ci oto bi.
Finalement loolu temps la. Donc finalement dañu toj vitre bi pour mën ma génn. Alors donc loolu yëpp.
Ci fenêtre bi nga jaar.
Waaw, fenêtre bi lañ ma génnee. A nit yi ma jàppoon quoi. J'étais comme raide mort pour ñu génne ma. Parce que dañu toj espace su fenêtre bi yëpp pour mën ma génne. Bon, xam nga lu ma nit ku ndaw aussi.
Dëgg la.
Bon, ñu jàppoo ma génne ma. Donc bi ma génnee, j'ai dit alhamdulilah rabbil alamin bi ma génnee ci lii. Waaw, sant Yàlla bu baax. Dolli ci li ma ko mës a sant. Bon, ci loolu laa gis attroupement yi di commencer. Ñu laaj ma ne ma: est-ce que mën nga dox? May leen waa yëkkati leen ma, ñu yëkkati ma. Daal di ma yóbbu. Parce que maa ngi doon dox boobu tam.
Yaa ngi doon dox.
Waaw, maa ngi doon dox. Ñu yóbbu ma, yóbbu ma ba ci wetu miir bi. Ne ma toogal fii en attendant. Sapeur mi ngi ñëw. Effectivement maa ngi dégg sirène bi di yooxu. Bon, sapeur mi ngi ñëw, donc suma xel war na dal dans un premier temps. Ba wéeru noonu ci mur bi. Ce que j'ai déploré mooy nit ñi ma doon romb te xàmmee ma. Ñu commencé di photo, ñii di caméra, ñoom daal ñoo xam duñ ko doon doyee lan la. Mais ça ne m'a pas plu. Parce que fekk na yow yaa ngi ci coono.
Ci coono.
Sa yaram di metti. Parce que def tonneau, nga nekk ci biir oto. Et c'est dur. C'est très dur. Parce que fu nekk ngay tàntali sa bopp di mbëkk fu ne, da ngay tu sors étourdi. Nit ñi di la photo. Loolu franchement, yow au lieu ñu secourir la, non, ñu ñëw di la photo. Oto yi doon romb, bien sûr. Am na ñoo xam ne jël nañ photo bu baax a baax parce que dañ ma génne ci oto bi ne ma toogal fii, aw ma woon fu ma toog. Donc ma toog noonu wéeru ci mur bi nii. Alors wéeru boobu na ndekete yow sama tooxi doon la.
D'accord. Moment bi nga toogee wéeru, lan nga yëg aussi sa yaram?
Yaram wuy metti moo tax gars yi xam ne accident bi metti na franchement. Donc ça m'a vraiment fait mal loolu. Te su ma koy raconter sax, image boobu day ñëw, day ñëw. Je suis allé à l'hôpital malgré la présence du président. Li muy waxante man sax, li ma doon wax yëpp di ko tontu, c'était pas moi. Parce que sama xel mi woon ci accident bi, ni ma ci génne ak di oto bi doon tourniquet. Donc yooyu yëpp image day dellu sa bopp. Bon, ma jàpp ci Yàlla rek, xam ni moom mooy dogal lépp. Seet ci yëg ci sama yaram ni dammuma te daluma ci lenn loo xam ne nii kii ne li ma nekk ci oto bi mu doon bërëngu. Dégg nga bërëngu bi mu njëkk a def loolu, j'étais vraiment étourdi, pour dire vrai. C'est là où j'ai un peu perdu en fait un peu de ma conscience. Et je me suis dit ndogalu Yàlla moom bu ñëwee rek da ngay jéem a muñ te xam ne bu du woon Yàlla lii yëpp du am. Waaw.
Comme ni nga ko waxee sànq, nga ni léegi mag nga, am nga plus de 70 ans. Tey jii accident bi mu amee, est-ce que xalaat nga seen waa kër, seen say waa say njaboot, nan lañ ko dundee? Est-ce que tamit jotul tamit père Lamine Ndiaye daal di toog noppalu tamit?
Ma ne sama métier, jàppalewuma sama famille ndax sama métier. Dama bëgg sama métier, sama famille daal di ñëw parce que ci lañ ma fekk. Ci lay dund, ci lay yeewu, ci lay fanaan. C'est une religion pour moi. Jamais je ne quitterai la scène tant que maa ngi noyyi. Jamais, au plus grand jamais je ne quitterai la scène tant que maa ngi noyyi.
Ah père, loolu doy na waar de.
Waaw, doyul waar yow sa xel foofu mu toll.
Ah mais ñun dañoo bëgg nga noppalu tuuti rek.
Noppalu pour la?
Waaw, xam nga yaa ngi def choc, ñëpp tiit.
Waxal wax ji rek.
Non, da nga def choc, ñëpp tiit. Instant bu ñu sañoon père day tëdd noppalu, loolu lañu
Kan moom moom choc bi? Man maa ko moomoon.
Moomoo ko.
Waaw, c'est destiné, c'est mon destin.
Kon bu fekkoon.
Ma ni liggéey lan ngay def Comme liggéey?
da nga war a demaat, da ngay demaat. Non, dama lay laaj ndax bu fekkoon suba dafa amaat, da ngay demaat?
Waaw. Lu raw loolu sax lay def.
Ah ok.
Yow xamoo ma de, man doomu bambara pire laa, du ma daw dara.
Te lu metti rek laa bëgg man. Je fais partie d'une génération bu xeex ngir Sénégal. Je fais partie d'une génération d'écoliers, d'étudiants yu nekkoon en face le régime. Donc je ne fuis jamais. Jamais au plus grand jamais. Bu ci sama bakkoon desoon, ma xam ne loolu la Yàlla tudd.
Yàlla na yéex.
Yàlla na yéex, yaa ko wax. Mais xamuloo ndegam suba dinaa dund. Xamoo ko, da nga ne Yàlla na yéex. Lu la wóor. Non, déglu ma fii, waxuma ay ñaan. Bu dee ay ñaan maa la ko daq, xam naa ay nit ñuy ñaanee.
Père, tey da ngaa nekk su défensif de.
Très très défensif. Parce que li nga non, déglul, déglul.
D'accord.
Sa xumba sa kii ak yëpp, moi je te respecte beaucoup. Parce que je suis sorti des entrailles d'une mère. Je respecte beaucoup la femme. Mais am na loo xam ne boo ko deful ak certitude, ni ñuy seetaan duñ la sax gëm. Parce que man lu ma génnee sama làmmiñ dëgg la ci man. J'ai horreur du mensonge. Doomu lakkat la, bambara la. Waaw, ñi nga xamul nag ñooy extrapolé ak di nettali loolu nga xam ne xamuñu ko, et ça me fait mal. Ñi nga xam ne dégg nañ ne accident, au lieu ñu ñaan, ñaanuñu. Lu mooy daan non, xëy na lii lu nekk wax nañ ko ci.
Am na sax ñu naan dañ la sacrifié.
Sacrifié?
Waaw.
Man may doomu làkk kan nga ñu sacrifié? Kan moom mooy sacrifié? Nañ ko jéem ñu xam. Su boobaa la ñu xam qui est Lamine. Que je suis un vrai Bambara, un Kolobakari. Je ne fuis jamais. J'ai horreur de la fuite. Je ne fuis jamais. J'ai horreur de la fuite. Sama baay yarewu ma noonu, te xeet bi ma bokk xamee wu ma leen noonu.
D'accord.
Am na ñu ni tamit président bi mu ñëwee daf la jox xaalis bu bari.
Waaw laay wax. Mais nañ ko nattee ñoom ci seen xel, tolluwul noonu.
Am na ñu naan ay millions la.
Loolu ñoom seen gémmiñ, yàlla na ci Yàlla musal, muccal ma ci. Li may daw mooy les candidatons. C'est tout. La ma président jox, yoonu kenn nekku ci. Daf ko yëkkati pour remonter ma le moral. Donc mais du leneen. Du ni je suis assez spécial pour mu génn xaalis bu bari ji ma jox. Accident bi kan moo koy jënd?
Kenn.
Waaw, donc jaay naa leen ko ñoom ñuy wax.
D'accord.
Jaay naa leen ko, nañ ñëw jënd si ñi ko ñiy wax loolu. Nañ ñëw fii, dinañ xam sama prix ba xam ndegam jox nañ ma xaalis bu bari wala déet.
D'accord. Bi nga gisee président de la République Bassirou Diomaye Faye ñëw sees la, loolu naka nga ko dundee?
Mbégte.
Ok.
Ci laa soog a xam ni sénégalais pire la. Xam nga nekkoon naa sénégalais. Mais boobu moom sénégalais pire la. Te lii ma lay wax nii, ba ma ko tibbee sori na lool ci sama xol. Yow mi, yow xam nga ma. Xam nga ànd nañ ba tey. Dem reportage, def métier bii ngeen di def. Du dëgg? Donc bii nag moom, ça me fait rire quoi. Dafa mel ni yow fàtte nga ma ci diggante bi.
Non, du ma la fàtte yow, sama père.
Ñooñu dama leen di ree rek, bàyyi leen, xamuñ ma moo tax. Nappewu ma, jéemuma gën a courageux ñëpp. Mais lu arrivé la woon te waroon na arrivé sama dund. Du ma ko weccoog xaalis.
D'accord.
Li Yàlla tudd sama dund rek moom lay am. Te ma ko ci gërëm di ko sant. Bu yemee ci lii, xayrul. Bu naree continuer tamit ba tey xayrul. Man daal lu ma Yàlla réserver rek, loolu lay dund quoi. Li ci des moom, je peux dire que ni sama yoon nekku ci, parce que waxu kasaw kasaw la.
D'accord.
Ñooñu di wax loolu.
D'accord papa, loolu am na solo bu baax a baax, mais dañuy dem nag ci giga meeting bi nga xamante ne Ousmane Sonko defoon na ko fee ci Arena. Naam, gis nga mbooloo bu ko wuyu si, naka nga ko gisee?
Non, je le félicite d'abord. Parce que meeting boobu mu def, da doon wane la force de son parti. Waaw, donc kooku moom ku nekk sañ nga ko. Te nag neexul ba neexul, partem am na doole. Les gens ont vu pourquoi il a gagné les élections. Ils ont gagné les élections parce que tout simplement le peuple leur a donné raison dans ce qu'ils ont prôné. Donc loolu moom ñëpp ko xam, jarul werante, jarul seeti feneen. Dañuy sonal seen bopp. Lu Yàlla tudd ba pare, kenn mënu ci dara. Ku yóbbu rek ne waaw.
Ñu naan da doon peese keroog boppam.
Ma ni Ousmane n'a pas besoin de peser boppam.
Waaw.
Il le savait.
Ok.
Man ba mu jëlee Arena, au départ j'avais des doutes, mais pour qui connaît Ousmane, xamoon naa ne xel ni noonu la Arena di mel. Waaw, finalement, parce que je le connais. Damay la kër gi ngeen dugg, benn xaritam moo fi wut soon jabar. Li gënoon tax ni kii Ousmane a takk say ba. Donc su may wax ci moom yenn saa yi, ay kii la fee yoo xam ni ci gis-gis la. Nga pare mu toogoon doon waxtaan ak Djibril Gabi Gueye. Weddi gis bokk ci. J'ai toujours cité son nom. Moom ak Djibril Gabi Gueye ñu doon waxtaan fii ci salle bi ñu toog nii. Djibril a ngi toog nii. Moom mu toog nii ci fauteuil bi. Fauteuil bi ndaw si ma doon coqale di coq sama démarreur. Waaw, toog.
Jaay.
Bu mel noonu rek canapé bi. Dégg nga. Man daal gis nga sama soxna ngi doon di wax. Na ngeen ko laaj Sonko, moom dina leen wax.
Ok.
Waaw.
D'accord. Bi loolu amee ci jour boobu, ñu gis arrestation Bougane. Naam, da doon dem Bakel. Donc président de la République nekk fa. Ñu ne ko mu xaar tuuti. Moom mu continuer. Ban jàngat nga ci am?
Xam nga, d'abord président visite de travail la doon def. Les gens ont imaginé que buy demee mën nañ saboter. Mais pour qui connaît Bougane dëggantaan, je ne pense pas qu'il avait choisi ce moment-là pour dem saboter meeting. Seulement li indi doute bi mooy quand tu fais une délégation d'opposants ñoo xam ne nii nekkatuñ fi, day gën a renforcer doute boo xam ne nii amuñ ko ci yow. Man defe naa ni loolu la woon, mais ay intention am c'était pas d'aller saboter. Waaw, parce que Bougane aussi dama ko xam d'un côté. Parce que sama mbokku ndar-ndar la. Donc boo soqe ko ndar rek, lépp loo xam ne nii jóge na fa wala ku fa bokk, son esprit, même bu ko waxul sax, tu devines vraiment ses intentions. Et tu calques son esprit quelque part boo xam ne nii vraiment tu seras soulagé, xam ne doomu Ndar warul di bokk ci yenn yi. Te Bougane fa mu soqe ko fu baax la, ñu am yaakaar ci moom. Ci loolu yi rek mën na tax ñu bañ koo xalaatal loolu. Léegi nag intention am moo di comme day politique, dañ ko waroon bàyyi mu jàll.
Da nga ko war a bàyyi mu jàll.
Waaw.
Ok.
Téye bi moo gën a indi boucan bi. Waaw, suñ ko bàyyi woon mu jàll, lu sedd guy moo fay jóge. Dana dem yooxu yooxam, parce que am na ci droit, nous sommes en démocratie. Dana dem wax ay waxam, am na ci droit, nous sommes en démocratie. Mais li tax ñu téye ko, c'était pas le moment.
Ok.
Loolu moo taxoon. Donc ñi yaakaar ni affaire politique moo rax ci biir ak yooyu, bien sûr loo gis ci àddina politique la. Xool la sax mun naa ci xalaat politique.
Ok.
Ci xoolin mun naa ci xalaat politique.
Kon jàpp nga ni Bougane lu mu bëggoon am na ko.
Waaw, daf leen doon bëgg a indi ci benn terrain boo xam ne nii.
Ok.
Parce que première réaction am laay def lecture. Biñ ko arrêté, dafa loolu kii, il s'est expliqué. Bon, bi mu sànnee loxo bi daal di dëgg ci accélérateur bi dem. Loolu moo naqari gaañe.
Ok.
Waaw, parce que quand même ay hommes de loi lañu. Suñ la waxee taxawal, tu dois le respecter. Le maximum de respect war nga ko jox homme de loi. Mais dëgg sa accélérateur comme daf leen woon esprit dedans boo xam ne nii. Donc qui ne dit pas son nom, ils se sont sentis frustrés. Donc moo tax ñu ne ko nag woon na ko fii, force reste à la loi. Su ne la doo dem, doo dem. Ñoom di ñu ko doon invité mooy affrontement am, parce que buñ ko seetaanee lu ne mën na cee xew entre deux adversaires. Lu ne mën na cee xew. Loolu la ñu xalaatoon. Est-ce que loolu seen intérêt la ñu créer loolu? Mais délégation bi mu àndal bool ci ay ñëpp ay jeunes la ñu presque. Dégg nga, mën nañ xalaat lu ne.
D'accord. Am na ñu ne Bougane fi mu doon dem moo gënoon nekk farata que meeting bi amoon fële Arena.
Waaw, loolu xalaatu nit ñi la, mënuma ci dugg. Xalaatu nit moom du ma ci dugg ba ci wax di extrapoler, parce que dafay indi jikko boobu may bañ. Te nit ñi xalaatal ma ko bi ma waxee dama accidenté. Waaw, mooy ay affaire fen yooyu, man du ma ci dugg moom. Nee naa la fii ni doomu lakkat laa, lu ma xam laay wax. Lu ma dégg aussi tamit naa ko vérifier. Je suis comme une presse.
Macha Allah. Père Lamine, dañ la gisoon aussi nga ni woon ala kulli haal Ousmane Sonko dina doon président. Tey jii Diomaye moom moo nekk président. Est-ce que da nga gis ni après Diomaye, Ousmane mooy nekk président wala?
Ma ne Ousmane mooy Diomaye, Diomaye mooy Ousmane.
Mais da nga ne woon Ousmane Sonko, waxoon Diomaye ne Ousmane Sonko dina nekk président. Loolu laa laaj ba xam après Ousmane
Ma laaj la une question profonde.
Ok.
J'ai dit ma laaj la une question profonde. Sañ naa la laaj wala?
Waaw.
Léegi yow, sa xalaat mu toll foofu.
Damaa laajte, sama xalaat tollu de.
Waaw, mais on discute.
J'ai posé une question.
Mais je réponds.
Voilà.
Moom laa la wax, sa xalaat lay jiitu moom kii man dawuma dara. Soo bëggee mën nañ ko dóor ba suba. Ñu ndékki ci, añaat ci, reere ci. Ousmane mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Donc war na la firil dara. Su ma nee la ñeexay ŋaax, loo may tontu?
Dëgg Yàlla, loolu moom xaw ma lu ma la si tontu.
Ah.
Père, ñiix mooy ŋaax moom.
Ma ne ŋaax.
Waaw, lépp jooy la, lépp jooy la.
Ñeexay ŋaax.
Lépp jooy la.
Bu leen ko dimbali, bàyyi leen ko man.
Ok.
Père, tey.
Déet, non, dana saf saf. Déedéet, ñëw mag loolu wax tontu.
Père, sama xarit nga de.
Yaa ngi, mais man kii du ma ko xaritoo. Yow soo doon soo xaar xalaatoon ni sa xarit la, y a certaines questions yoo xam ne du juddugu, parce que xam nga man du ma daw dara.
Mais dama bëgg nga wax si.
Mais soo bëggee ma wax ci kay, teeylu ma rek, dinaa ci wax. Dama ni ñeexay ŋaax. Waaw, firi ko.
Lépp ay jooy la.
Yow da may reeloo quoi.
Ok, mais papa, yaakaar ne arrestation Bougane bi yàqul dara ci meeting bi? Parce que ñu bari ñu ngi doon xaar pour débat ci li nga xamante ne moom mooy li xewoon arena.
Non, Non,
mais ba tey Bougane ngay dégg ñu koy wax.
Bougane est plus costaud que ça. Waaw, du ay arrestation, mais il sait qu'il fait de la politique. Te politique boo koy def da nga ci xalaat lu ne. Lu ne xaj na ci quoi, je veux dire. Donc ça, il le sait. Bougane, arrestation bi naqariwu ko de. Boo demoon tey fekk ko fa mu ne, moom naqariwu ko. Mën na piéger. Mën na piéger gars yi exprès pour ñu arrêter ko. Ma ne en politique tout est possible. Pour qui connaît la politique, di nga xam ne tout est possible. Mais amoon na ñu fi jiitu yi yëpp. Te yëpp ay scène la rek. Ana Idi ak saa yi ah.
Idi ak kan?
Ah, te xam nga suivez mon regard, loolu xam ngeen ko. Adama kii ak keneen. Réew mi mu mel noonu. Politique fii boo ko fi tuddee, sincèrement, teel a noyyi sax day yóbbu nit ki dérive. Waaw, lu ne xëj na ci. En politique, il faut jamais dire non. Ou jamais, jamais. Donc c'est ça en fait. Lu fa xawul woon rek daf fi amul woon.
D'accord.
Mais père, dëkk bu dëgër bi nag bi sénégalais dox, loo si xalaat?
Waaw, kooku Yàlla. Dëkk bu dëgëree, boo xalaatee, man je suis un bon croyant. Billahi wallahi taala, lu ñëw rek Yàlla laay wax. Lu dëkk lit dama naan Yàlla. Ñoo ngi nii tous les jours dans les mosquées, on prie pour que ça change. Jusqu'à présent gisuñu changement. Ñoo ngi sur la voie cependant. Parce que ñi yore xilaafa gi léegi, ils ont leur stratégie. Te nag buñ leen waatal leen. Du ñu foog la yaakaar ni moo gën ci Sénégalais yi. Mais li gën ci Sénégalais yi, Yàlla moo ko xam. Du nit moo koy wax. Du nit moo koy mébét ba dëggal ko. Donc il faut que nit ñi aussi tamit di xam raison garder. Puisque c'est Dieu qui décide. Waaw, mais nag yenn dëgër bopp yi kenn xamul lu mu nduru, mooy indi tooxi doone yi. Waaw.
C'est bon. Papa, amoon nañu mbégte di la dalal, di la ñaanal gudd fan ak wér.
Lépp li nga xamante ni bëgg nga ko, suñu borom defal la ko. Di la bàyyi nga tàggatoo ak mbokk yi la doon seetaan.
Xam nga lan moo ma jaaxal?
Waaw.
Seetal, seetal, seetal fii lan la ñuy def FD ak lan?
Ak S7 TV.
S7. Waaw.
Ok.
Frigo.
Ma frigo.
Waaw, FD.
Sénégal 7.
Mooy.
Feeling Dakar.
FD laa loo jëkk wax de.
Waaw.
Waaw.
Feeling Dakar.
Waaw.
Waaw.
Après?
Sénégal 7.
Sénégal 7.
Waaw.
Waaw.
Marié nañ wala marié wuñu?
Marié nañ kay.
Fi mu ne nii. Waaw, pour jël kàddu gi ci man.
Waaw, ok.
Te Yàlla la Yàlla may gudd fan.
Jërëjëf, yàlla nañ ko bokk.
Amiin, amiin.
Amiin.
Mu law ba ci Sénégalais yëpp.
Amiin.
Am gudd fan ak wér.
Amiin, amiin.
Yàlla defal leen sutura ak teraanga ju yaatoo yaatoo.
Amiin papa.
Réew mi yëpp am tawféex. Xuloo yeeg ŋaayoo yeeg lenn du fi amati.
Allahumma amiin.
Waaw, donc loolu ñoo la ñuy xëy di ñaan Yàlla ba ni ñuy fanaanoo.
Amiin.
Kuy fanaan nag, na nga xalaat leen teel yeewu, topp sa borom. Tey bañ di wax lu nekkul ci nit. Yéenente jàmm, sutura si yokku. Noonu la, yéenente jàmm égal sutura su yokku. Ñàkk yéene jàmm égal sutura su tagatembe. Voilà.
Jërëjëf.
Laay jeexalee.
Ok.
Te nit ñi nañ téye seen làmmiñ te bañ di xalaatal nit ñi yenn xalaat yi. Du yoon, du yoon. Yàlla sàkkuñu pour ñu xalaatal nit. Moom xalaatal ne nit, ndax moo koy cëppal bu waree cëpp. Donc nañ ma bàyyi ak Yàlla rek. Dégg nga, moo gën ñu may waxal loo xam ne nii ca dëgg-dëgg man yéenewuma leen ko ñoom. Waaw, parce que man li may xalaatal Sénégalais yi, maa ngi koy def ci télé bi. Mooy yar gi, jub gi ak jubbanti gi ñi nga xam ne nii moom la ñu lemmi fas yéene ko lal ci réew mi. Waaw, gannaaw loolu amul leneen lu ma intéressé. Xeexuma, bëriwuma, xulóowuma ak kenn. Respecté naa nit ñëpp. Billahi wallahi taalaahi. Kon nga xam ne dëgg la ci man. Waaw, li may sàkkal nag du ma ko waxal day dama leen di ñaan, parce que nit ki soo ko xamul ee rek nga koy kii.
Ok.
Benn benn Mouhamed lañ ma tuddee falaayam.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.